Waay, ñii pour business. Yëg ngeen aussi tiraillement bi am ci irrégularité yi hôteliers yi musoon di dénoncer chaque jour ci ay résidences yu installé quelque part te du ñu fay ay taxes, du ñu fay ay impôts. Am na ci sax ay résidences yu siiw a siiw yoo xam ne tey mos naa ci def benn gëstu ak benn grand promoteur bu mag bu nekk ci Petite Côte bi. Mais finalement dossier bi ci nguuru Macky Sall, man ñimiwuma koo laal, dama wiccaxuwaat parce que li ci nekk, c'est inimaginable, kenn mënu ko xalaat. Ñooñu di tudd ay résidence, di exploiter ay hôtel, di ko jaay, ñii di jënd ay kër, ñii di def lii ak lii, li ñu ameel impôt ci xaalis kenn xamul lu mu toll. Yàgg dañ koy wax, yàgg dañ koy dénoncer, mais pire mooy comme ni ko grand Pape Sané waxee, am na ñoo xam ni fi mu nekk ñu ngi jaay seeni hôtel, jaay seeni résidence, jaay seeni auberge pour daw. Xam ngeen ni tubaab bi nga xam ni moo jiite woon Paris Foot da doon daw ak xaalis bañ a fay fisc, teg nañ ko loxo ba am benn avance bu mu joxee ci aéroport lañ ko jàppee. Mais nañu vigilant, am na ay tubaab déjà yu tayle seeni résidence yeneen i sénégalais pour dugg roppalaan dem, parce que fayuñu impôt te daañu fay impôt. Xam nañu li leen ci fekk day metti. Instant bii ñu ngi commencé daw. Néew na nga romb ñaar ba ñetti kër ci Saly lu dul nii da ngay suñu def AV. Ñoom ñëpp ngi jaay seeni bien fi nekk nii pour daw, parce que li ñu ameel impôt mënuñu koo fay impôt. Nga gis ni kon Sénégal ñi fi dëkkoon, donte ay étranger lañu, dañu yaboon suñu autorités yi, dañ leen doon fowee, amul benn contrôle. Boo taxawee dénoncé, ñu chargé la loo xam ne antanoo ko. Wax naa leen, mos naa ci ubbi benn dossier ak benn grand promoteur pour dem ci wàllu enquête, mais finalement dama wiccax samay loxo, tellement lourd, un dossier tellement lourd, aw ma woon ay jumtukaay yu ma mën a protéger pour ma def investigation ba mu sotti. Finalement ma cédé. Mais loolu mooy li am tey. Bu ñu xoolee wàllu foncier ci Saly Portudal, Somone, Nianang, Nianing, Warang, Pointe Sarène, Ngaparou, Somone ak Ngëriñ, ba ci Ngëriñ sax ba ëgg si campement Ngexoox, Petite Côte de façon globale dafa jéggi dayoo ci wàllu foncier yoo xam ne impôt li mu ciy perte kenn xamul nu mu toll. Pire nag mooy am na ñoo xam ne nag fi mu nekk nii ñoom loo am ñu jaay la seeni ay résidence, foog ñu quitter Sénégal parce que mënuñu fay impôt. Effectivement, man mi fa dëkk damay confirmer propos yi bàyyeekoo ci Pape Sané. Xool leen Pape Sané, ñu soog si ñëwaat.
Tubaab yi nekk fële ca Saly ñu ngi commencé di jaay seen ay kër ak seen ay hôtel, bëgg génn réew mi. Jub jubal jubbante bi tamit day mel ni mi ngi en marche de.
Omar, wax nga dëgg ne naar bi da doon daw.
Naar bi da doon daw, ñu jàpp ko.
Mais état bi, les responsables, les autorités, war nañu bàyyi seen gët ci ce qui se passe à Saly. Omar, chaque jour laa la wax. Chaque jour, il y a une dizaine de maisons et d'hôtels qui sont vendus à Saly.
À Saly.
Nasaraan yaa ngi jaay. Nasaraan yaa ngi jaay. Nasaraan yaa ngi jaay, ñi ngi bëgg génn, ñi ngi génn Sénégal. Pourquoi? C'est la principale question qu'il faut se poser. Pourquoi? Mooy que lenn suuf soosu ak kër yooyu ak hôtel yooyu, blanchiment de capitaux moo ci nekkoon. Tey, face à la volonté du pouvoir de décapiter toute velléité de blanchiment de capitaux ou de fuite de capitaux wala fuite fiscale, gaa yaa ngi jaay. Moo tax ma ne état dafa war a taxaw gaaw, contrôler ces ventes là parce que y a un manque à gagner en matière de redevance fiscale bi nga xam ne état mu ngi ko ci ñàkk. Waaw si.
Absolument.
Dama ne la chaque jour, il y a au minimum 10 maisons et hôtels yu ñuy jaay à Saly, te ñu koy jaay ñëpp ay français nañu. Mais imaginez ce manque à gagner en taxe fiscale. Ñu ngi koy jaay ci suuf, gaa yaa ngi jaay di génn.
Te Saly nekkul fu nga xam ne voilà lu yomb la, xaalis dëgg mooy tax nga am fa kër.
Kër. Gaa yaa ngi jaay ci suuf di génn. Gaa yaa ngi jaay ci suuf di génn. Nguur gi, la direction générale des impôts, war nañu garder, avoir beaucoup plus de vigilance par rapport à ce qui se passe. Autrement, l'État va encore perdre une énorme partie de son assiette fiscale à Mbour. Gaa yaa ngi jaay moom, ñu ngi jaay jaay, taxawatu taxaw, ñu ngi jaay. Ils vendent, ils s'en vont.
Donc gars yi dem nañ ba xam ne régime bi fi nekk nii nekkul di caaxaan ci wàllum li nga xam ne mooy fiscalité bi, waaye tamit ci wàllum terre ni nga ko amee su jaaduwul dañuy ñëw rax sa ndigg.
Tout à fait. Moo tax nag ma ne war nañu gën a vigilant sur ce qui se passe actuellement à Saly, parce que c'est extrêmement dangereux que subitement comme ça les gens se lèvent di jaay dañuy non mais gens vendent comme du petit pain. Waaw, kenn bëggatu fa toog.
Mais Sénégal nag moo amul couvert, grand pape.
Pourquoi? Mooy que état ñu ngi ñàkkloo état xaalis.
Xaalis.
Impôt. Beneen bi, xam nga nasaraan yi ay bànne nañu. Boo moytul sax ñoom seen réew joxe nañu ay fiches, maanaam na leen le Sénégal est devenu un pays rouge, un pays dangereux, génn leen fa, lépp ngi ci. Mais en tout état de cause, ñun lu ñu intéressé en premier mooy ñun xaalis ba nga xam ne ñu ngi koy ñàkk ci ces ventes en direct yi nga xam ne nit ñi dañ koy def entre eux. Ñun loolu moo ñu intéressé. Il faut état taxaw ci, waaw. Il faut que l'état du Sénégal taxaw ci xool. Ah, waa ji la. Mooy naar bi.
Mooy tooñ naar bi quoi, naar bi daw.
Non.
Mais nag Baron, naar bi ñi mu yor bëri na de.
Non, bëri na de. Mais dana Mais dana fay de.
Naar bi ñi mu yor bëri na. Ah. En tout cas lim war a jox Sénégal ci xaalis bëri na ci wàllum li nga xam ne mooy voilà TVA yi toll na ci benn détournement la ñu wax bu 12 milliards.
Milliards.
12 milliards, xam nga ne mën na tabax ay li nga xam ne mooy ay hôpital, mën na tabax li nga xam ne mooy ay école, waaye tamit mën na jàppale wala yenn projet yi nga xam ne jeunes yi bëgg nañ ko taxawal. Mais su fekkee entreprise yi fi ñëw tamit, loolu c'est la responsabilité de l'État, parce que dañuy gis ñoom suñ ñëwee dañ leen di baal yenn ci ay impôts, yenn ci ay fisc, duñ fay
Omar du baal de. Non, Omar du baal, ay dóor la. Non, baal bi mooy ñun lu ñuy dégg ak lu ñuy wax.
Ay encaissé la ci suuf.
Dañuy encaisser, c'est-à-dire da nga war a ñëw fay 100. Ñu ne la bon, léegi da ngay indi 50, 50 yi bon ñu baal la ko. Baal bi noonu lay demee. Mais Umar, fonctionnaire yi milliardaire ni nu ñu milliardaire?
Waaw, ci salaire Sénégal gis nañ président rek presque 5 millions la am.
Non, nu ñu milliardaire.
Loolu mënoo ci nekk milliardaire.
Ah oui, Mais nu ñu nii nañu milliardaire ah. Waa ji dafa war a fay 100 milliards. Am na fi bi benn société minière fii ci Kédougou bu waroon fay 154 milliards, 154 milliards. Mujj bi xam nga ñu mu fay 34 milliards la fay. Cent et poussière milliards, 120 milliards fu mu jaar? Mais mooy am na ñu ci cëru.
Dañ koy lijjanti.
Am na ñu ci cëroo. D'ailleurs cëroo boobu sax daañu ci ñëw ci benn point bi nga xam ne waroon nañ ko évoquer pour wan la ni que fii Sénégal président am na problème de.
Non, am na problème bu baax a baax.
Président Bassirou Diomaye. Barke Rasulullah, yërëm naa ko.
Parce que li koy xaar moo bëri quoi. Fépp foo dem rek ñu ngi koy wax sànq. Am na benn scandale bu ndaw bu fa nekk wala boog gestion bu nga xam ne bu nébuleuse la, doo comprendre. Loolu lañ gisoon fële ci wàllum li nga xam ne mooy LONASE. Presse bi gis nañ fi mu toll nii, ñoom tamit ñi ngi yuuxu di xatraayu ci wàllum impôt.
Foofu ñu Xatraayu ah, foofu ñu xatraayu ah.
Presse bi.
Ah oui, mais Umar, ICS ngi fii taxaw amel ñu 200 milliards ah. Na état du Sénégal dem encaissé 200 milliards yi moo gën di sonal presse bi fii ah.
200 milliards.
Presse bi bu ñu ko dajalee li mu amel yëpp motul 2 milliards. Nañ dem jëli sawaay 200 milliards yi ICS amal.
40 milliards la leen Macky Sall baaloon.
Ah waaw, waaye ma ne xoolal loolu sax Umar, xoolal ICS. Nañ dem jëli ICS ba pare la mu ñu amel ba pare. Ñu teg ko ci table bi, après ils vont demander à la presse de rembourser.
Mais ICS boobu sax, voilà, xam naa nekkuloon suñu thèmes yi ñu war a débattre, waaye gis nañ ne Indiens yi seen contrat bi su jeexul léeg léeg mu jeex. Boobu tamit dañ ko war a renouveler wala boog Sénégal daf ko war a nangu.
Préférence nationale. Président Diomaye da koy nangu. Non, amu fi ay concession de. C'est fini, parce que loolu sénégalais yi ñoo ko yoroon ba mu egg fu mu egg ICS. Ñoom Pierre ba dem si yàlla Pierre Babacar Kama. Ñoom Mansour Kama plutôt, waaw, non, Pierre Babacar. Ñoo ko yoroon ba mu egg fi mu àgg ni état du Sénégal su waat da jël ko. Ne da koy jox Indien concession. Doy na sëkk. Doy na sëkk. Na ko état du Sénégal jëlaat, te balaa ma ko jëlaat nañu lijjanti suñu 200 milliards yi ñu amel, waaw. Boobu ak léegi nag biñ ci waxee ba léegi nguur gi bëggatu ci wax. Nañu wax 200 milliards yu ICS amel, nañu wax fu mu toll, ndax fay nañ ko wala fayaguñ ko, parce que dañ leen joxoon délai pour ñu fay ko. Nañu wax.
200 milliards bëri na de.
200 milliards de. Si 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 si. Mais nguur gi bëggatu ci wax sax, boo leen di wax ñaan la non non, mais 200 milliards yooyu nañ ci wax.
Non, faaw ñu wax ci, parce que man ICS, man def naa Mboro, jàngee naa fa pour 3 ans, mais ICS googu mën naa ne exploitation des fois moo fa am, parce que ñi fay liggéey ay journalier lañ, dañ leen di fay ay 3000 ak i 4000. Nga nekk benn père de famille war fa liggéey, mais tamit risque yi nga xam ne moo nekk ICS ak pollution bi, soo demee ci lu ci mel ni ay Daaru, ay Jogo, dafay am benn pollution bu jéggi d'ailleurs buy am ba day andil ay feebar ak lu nekk ñi nga xam ne mooy population bi, waxuma laaj ñi fay liggéey. Donc entreprise yooyu, en dehors de li ñuy yoreel Sénégal sax, dañoo war a jàppale li nga xam ne mooy dëkk yi ñuy ñëw di fa investir wala boog di fa samp seen ay usines, parce que pollution boobu am na lu muy jur ci benn loraange ci li nga xam ne mooy askan bi.
Tout à fait. En tout cas moo tax ma ne la, sunu 200 milliards. Loolu moom lu leer la, du 400 000 yu ñu doon toppee Aliou Sall. Aliou Sall génn ne non, bii moom dafa am, dañu amel, nañu ko fay. Nguur gi nag na ci wax, wax ji leer. Ministre bi dem na fa, wax na, yuuxu na na ko waa plus jamais li fi amoon dootu fi amati, mais nag balaa li fi amoon bañati fi am, 200 milliards yi nañ ko fay.
Pape Sané, lu am solo, jàngat bu am solo boo xam ne def na ko ci ñi nga xamante ni bii ay étranger lañu yu nekk fi Sénégal, ñàkk respecté suñu fisc ak na muy doxee. Ñu bëri ci ñoom ñu ngi commencé daw, ñiy jaay seen i ay résidence, ñii seen i ay hôtel. Nga xam nañu ni bu fisc ñëwee ba def redressement, jaay hôtel ba sax du tax ñu mën cee génn. Alors moo tax ñu sóobu ci yoonu njuuj njaaj bi ci mujj di mooy directeur général bu Premier Bet bi nga xam ni mooy Paris Foot, ñu teg ko loxo ci aéroport. Déjà joxe na avance, doon daw ak TVA, ni ki itam fisc bi nga xam ni moom la ameel gouvernement bu Sénégal. Bari na ci loolu nag ay morom ñoo xamante ni bii xëy na xeetu doxalin boobee rek la ñuy dund. Xam naa bari na ci yéen ñoo xam ne seetaan nañu documentaire bi nga xam ni moom la Xalaat TV def ci assassinat, persécution, torture yi nga xam ni am na ci Sénégal ci jamonoy nguuru Macky Sall, nga xam ni respecté wuñu woon benn yoon droit de l'homme, di foowe bakkanu nit ñi ci anam gu ñàkk teggin. Loolu nag tax na nit ñi, est-ce que dañuy sukkandiku ci loi d'amnistie tax ñu fàtte wax jooja, wala dañ ko war a tegaat ci kaw taabal ji ngir jubbantiwaat di dëngoon? Parce que am na yenn yoo xam ne mënuñu ko bàyyi muy jàll. Suñu ay nattangoo di Georges Nesta ak Mame Birame Wathie ca Walfadjri, ci benn waxtaan bu ñu doon am, dellu soit nañu bu baax ci.